Finalu raw gàddu baa ngi noonu. Finalu raw gàddu bee nekk noonu. Première finale de la soirée. Ndeysaan mi ngi noonu, ndeysaan xale yaa ngi noonu. Mais ñii nag war nañoo mën a bëre lese. Mi ngi noonu. Arbitre ne ko fomp sa tàngoom set. Waaw, lu leer lañ bëgg de. Arbitre sifflé na combat ba, premier final de la soirée, raw gàddu baa ngi noonu. Ku nekk ak déglu sa morom. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Jàpp na si ngemb la. Arbitre àtte na lu xew. Day jël avertissement. Jël na avertissement.
Ñaari final yaa, final baa ngi noonu. Final baa ngi noonu. Final baa ngi noonu. Attention, jël na ko, tabaxal na ko, bañ takk na ko. Li xew ànd nañu, daan na ko. Saye jeex na, daan na ko. Ñu jëm si finalu poids léger bi. Finalu poids léger baa ngi noonu. Finalu poids léger baa ngi noonu. Amady Diom. Final baa ngi noonu.